Lan la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani wax? Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na ñi ma bëgg ñëpp bu keroogee maa leen di yóbbu àjjana, ñi ma bañ ñëpp bu keroogee maa leen di yóbbu àjjana. Nee na ndax ñi ma bañ li tax ma di leen yóbbu àjjana, suñu borom daf naan ma seen mbir a ngoog yaa ko moom, lu la neex. Bu ko defee bu ma leen di yóbbu àjjana ne leen man mi ngeen bañoon bu du doon man du ngeen dem àjjana, daañu torox. Nee na ma suñu borom bu keroogee sëñ bi nee na suñu borom nee na ko bu ñëpp meloon ne yow ak Cheikh Abdul Wahab Sha'rani kon safara gent. Dégg nga? Kon li ma waxoon ne am na ci ñun bind ñoo xam ne ñuy texee ci moom rek lañ la sàkk, waaye sàkkul ñuy texee dee ci moom, loolu dafa am ci gaay.
Lay def naka noonu boo xoolee lu araam noonu lay defee tache ci sa xol bi. Tache boobu muy def tuub moo koy raxas, tuub ba ñu jéggal la ko. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na daanaa am bàkkaar boo xam ne du fekk na sax bàkkaaru lu araam la, waaye xilaafu lawlaa la. Xilaafu lawlaa mooy lii day araamul waaye ku mel ne yow waru koo def. Loolee bàkkaar bi daf may xeeñ, ma di ko balu suñu borom, di ko tuub, di ko tuub ba dootu ba xeeñatuma, ma xam ne suñu borom baal na ma ko. Yow mi nga xam ne amuloo ci kasfu lu tax bàkkaar di la xeeñ ba nga mën koo tuub ba mu wóor na la ne dañ na ndax xeeñatu la, daf lay wóor ne da ngay des ak bàkkaar ba te doo ci yëg dara nga continuer. Te nee ñu néew na bu nit tëbee def bàkkaar bu mag te tàmbalewul ci yu ndaw. Bi nga daataan def ci mooy bàkkaar boobu fekk na sa bët a njëkk a jiitu, sa xol topp ca, nga bañ a wàññi ko topp ca ba àgg ci musiba mi. Yow Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis bi nga xamee ne ci la njëkk a amee fat, nee na dafa julli ci jàkka ji takkusaan bay génn, keno yi jàkka ji keno bu mu romb dégg ni muy sabbaa, mu génn lépp lu mu dajee rek dégg ni loolu sabbaa, ba mu dégg jën yi ca géej ga nañuy sabbaa, ba nga xam ne miinagul xaal boobu sabbaa yi nga xam ne lépp lu mu jot bu tibbee ci bala koo lekk dégg ni muy sabbaa, buñ taajee ndab li mu dégg ni muy sabbaa, bu maree dégg ni mar wi sabbaa, buy naan dégg ni ndox mi ni muy jaare ci putam ba ni muy sabbaa, bu muy àgg ci biiram, mu ñaan suñu borom dindi loolu ndax mu am mu noflaay bi gane ko tuuti mu noppal suñu borom may ko.
Rek Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee waas ni sëriñam julli rakka bu njëkk ba toll ci rakka ñaareel, tari Fatiha ba mu jeex, mu tàmbali li ilaafi Qurayshin. Nee na ma kabbar tàmbale ci bopp Baqara, tari alquran ba agsi ci li ilaafi Qurayshin, fekk ci biir li ilaafi Qurayshin ma wàccee te jeexale ko li ilaafi Qurayshin. Xam nga ne kii wàcce alquran diir boobu nga xam ne mu ngi gàtte ne fi ñuy jànge li ilaafi Qurayshin ba ca xaaj ba ca digg ba rek mën naa yàgge ci kee 15 waxtu. Te jàngeem fa jàng alquran jàngi tartil la yoo xam ne baat bu ci nekk ballu na maanaaya, ballu xaraf ya, ballu tegtal ya ak taawilaat yi nga xam ne moom la ko ulama yi taawil. Naka noonu nee na benn bis dem na ci beneen moroomum sëriñam di ko àbb aw taalif, téere boo xam ne daf ko bëgg a yër. Téere bi 15 xaaj la, xaaj yu rëy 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 rëy. Ba mu àggee sëriñ ba yan téere ba ab taalibam ne ko yóbbul ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani. Taalibe bi mu ñëwee fekk Cheikh Abdul Wahab Sha'rani di julli gee ba di naafila, mu ànd ak moom di julli di naafila di naafila di naafila di naafila ba nga xam ne njël jot na. Bi njël jotee Cheikh Abdul Wahab Sha'rani dal di dellu siwaat ci néegam, taalibe ba moom it dal di dem, ndax Cheikh Abdul Wahab yeweegu ko, mu dem tëdd tuuti di noppalu. Bi mu ne gam-gam fekk Cheikh Abdul Wahab Sha'rani delluwaat na fa mu doon jullee ba dellu si yee ko. Li mu nelaw daal buñ ko seetee ay 15 minute ci la war a toll. Ba mu yeewoo mu ne ko fabal téere bi nga delloo ko. Bi mu yenoo téere bi dem ba ci yoon mu naan ci sëriñ si daal ñoo mën a sonal nit, téere bi ni mu diise, mu àbb ko sama sëriñ, ma yenu ko yóbbul ko ko ci guddi gi, mu fanaanee julli ba noppi biir set mu ne delloo ko te ubbiwu ko sax. Ba mu àggee fekk ndekete téere bi mboolem xët wu ci nekk, mboolem kayit wu ci nekk, Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yër na ko ba bind ci ay annotation, maanaam def ci ay turra, bind ko ci boori kayit yépp ba mu daj. Bi mu demee ubbi ko jaaxle, sëriñam jaaxle.